Ma juróom-ñeenti organe teew nañ fi, kenn ku ci nekk fas yéene yaatal liggéey bi. Ñu dem. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu seetaan ci mboolem plateforme yi ngeen baaxoo topp, noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam. Nuyoo boobu nag dañ cee baaxoo jiital sahibul fadila, jàmbaari lislaam, Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan Yàlla sama borom yokkal nu ak dundam, dollil nu ak wéram ci barkeb lislaam. Noonu lañ koy ñaanle jëwriñam ji di Sëriñ Amdi Xadi Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, mi nga xam ne moo toog toogaayu jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di nuyu mboolem umma islamique. Mbokk yi, fii ma leen di nuyoo nag, yaakaar naa ngeen jàkkaarloog jëmm ju sell ji dootul ku ñu présenté umma islamique, muy Serigne Cheikh Fall Ibnu Serigne Aliou Fall Mbawar, ñu gën a miin aw turam Serigne Cheikh Fall Mbawar. Baaxoo naa di ko wax ne xam-xamu xikam bi ci moom tax na ñu bari sopp ko ndax di ci jariñu. Ñu koy ñaanal baax sama borom guddal fanam te may ko wér. Ku gis jëf ju rëy ji mu jëfaat, nga xam ne fi mu teg bëtam dafa sori lool, ndax ki mu teg ci kanamam di ko xool moo toll noonu. Moo tax bu jëfee rek faaw jëf ji rëy. Ki mu teg ci kanam mooy Cheikh Ibra, moo tax jëf ji toll nii. Fall yaram kon yóbbuwaat nañ liggéey ba ñëw. Ñu ngi jaajëfalaat baax maam Cheikh Ibrahima, sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall mii ak mboolem rakkam mi mu wokkal sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Waaye di sant itam taalibe yi, Pastef mat na lool, jëf ji kawee na. Fall yaram kon ñun ñëpp ñoo ngi nii di taataanaat suñuy xol ngir bëgg a barkeelu ci kàddu yi ñu daan dénk, nu dénkoo ko. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci seen pastéef ak seen taxawaay. Di sant mboolem taalibe yi ak doom yi ak soxna yi ak mbokk yi, xarit yëpp. Taxawaay yi rafet na. Li sëñ bi doon digal ca la nu tàmbali woon ak tabaski yi ak liggéey jumaa ji ak añi jumaa ji signal yi saxaloon.
Est-ce que
Yooyu ci la ñu loolu nag ni ngeen ci taxawee tey, suñu xol seet na ci baax. Indi ngeen xar yi, togg nañ añ yi, yóbbaale nañ addi yi. Taxawaay bi rafet na, noo ngi leen ci sant, di sant mboolem taalibe yi, doom, soxna, xarit, mbokk, sant nañ leen.
Alhamdulilah, jërëjëf Fall ci kàddu yu am solo yooyu. Ginnaaw bu ab taalibe jëfalee sëriñam ba noppi, déglu kàddu cant ak ngërëm, dana sedd xolam. Yoon wii di yoonu murit, Fall yaram, li ciy firnde mooy jëfe ndigal. Baatub jëfe ndigal ak bàyyi tere, nan la mel ci yoon wi?
Jëfe ndigal moom ak bàyyi tere moom dama leen yomb naa xam, ndax fi ne mi ngi mel ne teeru ak tëru rek. Ku la teeru ku ne da lay teral, waaye ku la tëru ku ne da lay toroxal.
Dëgg la.
Jëfe ndigal nag mooy fasu course moom ci ndigal la daw. Waxtu wu dawee ba àkk lu course ba néew néew, dana ci jëlee lu ko dundal, lu dundal parfumé ba ko yor ak ka ko doon war ak borom fasu wi dawee bakkanam nga xam ne dawewul ndigal nag, fasu rëcc nag moom buñ ko dabaatee dog mbaa tooy bu ko ci jëlee war naa sant Yàlla.
Ñaari tomb dajale nañu fi tey, muy yóbbu addee xari tabaski, waaye yóbbaale itam addee jëm ci liggéey bi nga xam ne mooy bi sëriñ bi woote.
Waaw. Waaw.
Waaw, jëf jooju nga xam ne mooy yóbbu xari tabaski, cosaanam ci yoon wi nga xam ne mooy kër Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tabaski de daanaka sun borom a ko jëkk sant maam sunu Ibrahima, sëñ Tuubaa santaat ko Cheikh Ibra, Cheikh Ibra sant na ko daanaka, ndax maam sunu Ibrahima Xalilullaay la tuddoon, di xaritu Yàlla. Ba mu jaxasoog sunu borom lu yàgg, Iblis bëgg a yàq seen diggante. Ba mu amagul doom, bi mu amee Ismaïla, mu ne ko sa néeg ba ka sa xarit ba de léegi tuddatu Xalil, ndax keneen am na ku mu gën a bëgg ci yow, sa néeg ba keneen dëkk na ci. Xam nga xol ci la Yàlla ne ci nit. Mu ne ko ku ca nekk, mu ne ko doomam ji, mu ne ko maa gënal doomam ji, mu ne ko doomam ji la gën a bëgg ci yow, mu ne ko bés dana ma sa ñëw ma leeral la ko. Ba mu géntuloo sa maam sunu Ibrahima ne ko na rend Ismaïla. Ba mu ñaar yoon ba ñett daa woo Ismaïla ne ko sunu borom damaa sant ma rend la. Ismaïla di ko gëm Yàlla, ne ko defal li la Yàlla sant, da nga ma fekk satajiduni insha Allah mina saabiriina, da nga ma fekk ma bokk ci way muñ ya. Ba mu ko naree rend nag, te fekk Ibrahima wax na ko Jibril daa astafurlah, Iblis daal di ñëw ci Ibrahima ne ko sa xarit bi ne sa xarit du sa xarit, ndax daa amuti doom, moo tax yow doom bi nga am mu ñaane la ko, bëgg la ko rey, te dem nga ba màggat benn doom nga am. Ibrahima dóor ko juróom-ñaari doj. Mu dem ci Ismaïla ne ci Aajara ne ko sa borom kër bi naan day rey sa doom ji te ma nga ak Saarata, mën na ca am ñeneen, kon yow mii di yéenewu doom. Kooku mooy dóor ko juróom-ñaari doj. Mu ñëw ne Ismaïla sa baay ak sa ndey ji dañoo dox seen àddina ba mu jeex, ngay gone gu foo ku la gis bëgg la, ñu bëgg a yàq sa àddina, Di wax yéen naan seen xarit bi da leen di gént loo ñu rey la. Kookaat dóor leen, dóor ko juróom-ñaar doj. Fii nag boo demee aj Màkka mooy jamratul ula ak jamratul wusta ak jamratul aqaba, 21 doj yooyu ku ci ne da koo dóoroon sept, 3 fois 7 di 21. Waaw, te ñu loo tax na ku dem Màkka aji da nga dóor doj yooyu. Te Safa ak Marwa googet ba Ismaïla juddu, ba fa Ismaïla tëddee ne ngeru mar, ndeyam di daw ci Safa, bu dawee yéeg tund yooyu seen luy leer xat mu defee ne ndox la, te mooy njonox yooyu naaj wi def. Mu dawaat jëm ci gerte Safa ak Marwa ba mu koy def ba muy juróom-ñaari yoon. Far fa Ibrahima, fa Ismaïla doon këdd tànk bi ndox bënn fa. Bi ñëwee teggi tànku Ismaïla bi rek ndox mi sànni, nga xam ne da ko ne sam-sam, dañ ne bu ko ne doon dalal ba tey. Ndax dama ne xew boo fi mën a dégg màggal ak gàmm ak loo fi dégg, dañ naan forage jeex na. Te lay aji Màkka toll na noonu te doo fa dégg sam-sam jeex.
Dëgg la.
Te ko aji ku ne da nga ca sangu naan ci indaale ciy sëriñ. Nga xam ne kon def la fi Yàlla moo loolu nag laa leen ne da nga ciy xoolee ne taalibe bëgganub sëriñam muy bëggamub sëriñam muy Ibrahima. Ak soxna su gëm borom kër nangul jëkkëram muy Ajara. Ak doom ju nangul waajuram muy Ismaïla. Ak taalibe dong nag la ñuy dox fa Màkka moo waral la li. Waaw, ba mu ko bëggee rende nag sun borom yebal Jibril ne ko bu dee rek ma génn ci kuréelu malaaka yi. Dégg naa paaka ba mu ko doon rendeel da ko bomb dëggut mu les ci weñ. Weñ nga dagg. Mu tegaat ci baat bi ba muy bomb sun borom ne Jibril mu yóbbu fa mu xar. Ron fa xar ma mu rendi xar ma. Ismaïla deret ja toq ci tànki baay bi te baay bi daa takkani bëtam. Ismaïla ko ne takkal say bët ngir bu ma yërëm. Takk samay bët ngir bu ma ñeewante. Takkal nee na takk tànk yéen ngir mu bañ a wéqu su sumi yére yéen ndax deret ji bañ cee taq ndeyam di ko meeseer. Ba loolu lépp amee nag ba mu rendee ba deret ja sotti ko mu defee na doom ja la rey. Tekki bëtam fekk sun borom rocc na Ibrahima ron fa mu Ismaïla ron fa mu xar. Wa fadaynaahu bi sibhin asiimin jooju ñaax mu ne falammaa aslama wa tallahu lil jabiini. Mu daal ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw def naa sama ndigalul borom li te sama doom déewut. Doom ji ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw sama bàyyi diggam ak Yàlla mi yàquwut te sama bakkan jógu fi. Ndey mi ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw sama doom déewut, sama digg ak sama borom ko yàquwut, diggam ak Yàlla yàquwut. Jibril ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw sama kuréelu malaaka ba mu Yàlla nar na génne ngir diggam ak yonentam yàquwut. Mooy loolu ne na alhamdulilahi mboolem ca xaaj cant ñeent li lay ñeel ne Yàlla rabbil alamin kay borom bi léegi. Loolu nag moo waral la Tabaski.
Moo waral Tabaski.
Moo tax man leen ku ko jàppe ne waxtu doon Tabaski jàpp ne doom jo war na lay rey la fa Yàlla wutal. Doo ko defee ci puukare.
Dëgg la de.
Te loolu mu ne wa fadaynaahu bi sibhin asiim, jote naa ko gàtt bu mag. Moo tax man leen man jur gi lu mu gën a rëy gën a hippopotame bu daganoon bu ma ko mën a am di ko ci boole. Moom bi ma ko mënta am nag moo tax may jël gileem di ci def.
Di ko yóbbu. Ñu bari di wax ne xar yi ñuy jël di ko yóbbu kër sëriñ ba, am ci taalib yi ñoo xam ne xëy na seenu ko ñàkk xam cosaan li tax na duñ ci sawar bu baax. Ndax jotut ñu fàttali bokki taalib yi li waral xar yi nga xam ne Baay Faal yi bu waxtu yi jotee ñu jël ko yóbbu kër sëñ bi, ndax nit ki jël am xar rey te yóbbuwul addiyaam kër sëñ bi, loolu tamit.
Loolu Cheikh Ibrahima daw ko def moom. Da daan roñ la fa ne lépp yóbbul kër sëñ bi, bu yóbbulee sëñ ba noppi leneen lu ñëwati rek mu soog a xam ne lii la am. Sëñ Aliou mi am na fi at yoo xam ne bi sëñ Abdou Lahad di doon def xalifa at mi ko jëkkee def, at mu jot da leen daan joxe tabaski. Waaye at mi sëñ bi defee xalifa nga xam ne daa roñ xar yëpp yut ko. Ba menn ñi menn ñëwaat fi ba ñu war koo rey, bi ñu julli jee ba ñëw nga xam ne moom day dem wër jumaa ji rek ñu sikkar wër delsi. Bi ñu bëgg a defar xar mi fi ne ak garab gu ñëw ak saa moo fi nekkoon, bañ koy bëgg a rend nga xam ne tër nañ ko, gone yi di sikkar. Sëñ bi daan ne kii yëkkati leen ko, ñu yëkkati, mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma ànd ak sa baay Mbay Sanar mi ngi yital ma ko sëñ Abdou Lahad. Ban de boobu la sëñ bi soog a def xalif fii sëñ Saliou dëkk moo doon këram, la féete ne moo doon kër sëñ Saliou. Nga xam ne néegu ñax bi fi ne sëñ Abdou Lahad ngi taxaw ci biir néeg bi ci bunt bi tey ci bal gànd bi sol ab bàyyi laatu may dus bu ñuul. Ne waaye Cheikh Fall Mbawar gaaw ci waaxutul ba ma rendi. Nga xam ne noo ko téyel mu rendi naa boo demee neel sa baay du ma ko ne guléet de. Ban ñëwee fii sama waajuru jigéen soxna Satu Jang moo ne sëñ bi am naa xar mu jigéen di ma nga kër maam Kumba Daara jox naa la ko addi. Ñu jëli ko maam Kumba ne waccal na ko mu wëtti. Nga xam ne bañ ko daata gis heure reer wees na. Tabaski ma doon koo ndékkee.
Loolu kii man la fa leeram. Jërëjëf, loolu dem na solo lool ci taalibe yi koy dégg. Ñu xam ne kon la nga denc ci kër ga te sëñ bi soxla, fexe ba yitee sëñ bi faju moo gën ci taalibe
yi. Mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg.
Jërëjëf. Xam naa duñ ko téye lu yàgg. Laaj bu mujj bi rek mooy am ñuy xalaat yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit, nga xam ne jëfe ndigal bàyyi tere moo ci boole nit. Am ci nag ñu may dégg ñuy wax seeni kàddu naan buñ ci bokkee ñoom bu sëñ bi digle duñu def, bu teree duñu bàyyi.
Ah, mooy Li ko dañoo wax ne ci la ñu bokk waaye bokkuñu ci de.
Ne loo leen di dénk?
Ndax accord ci d'accord lañ koy signé.
Accord
ci d'accord lañ koy signé de.
Waaw, Wane ne ci nga bokk te bokk ci.
Ndeysaan.
Xam nga loi yëpp lu ci ne ba daa même ñuy luyee sax ci loi la ñuy luyee di. Da ngay am loo si seq ak waa ji ak lu ngeen bindante. Yoon wi nag lañ koy doxal. Sëñ mag bi, sëñ Blaat dane woon sëñ mag bi bérutu yoon, bérutu tariixa. Daa fekkan yoon wi yonent bi xalan diggam ak Yàlla, yoon wi far kay mu raddali ko ne ku jëm ci Yàlla ñëw naan muridu lay la ku ci jëm nag da nga ku jëm ca dëkk ba nag da ngaa ci yoon wa fa jëm.
Dëgg la.
Paas ba ñuy dagg war faa demee da nga ko war a nangoo dagg. Inna safa wal marwata jooju ñu wax de ak loolu suñu borom wala ne hajjul bayti man istata ilay sabilan wala na sa àlla na sa hajjul bayti man istata ilay sabilan. Yàlla sant na jullit yi ko ci mën nga aji benn yoon. Aj googee wa wax dañ leen tasaawadoo gaa yi wal muuraakee ko daggi seera ko def mën a fay na xayra sa taqwa. Yóbbal bi fi gën na kat mooy ragal Yàlla de laa fi soxla, waaye seen sëriñ yu rëy yi soxla mu ko.
Ci borom Tuuba loolu.
Fii nag ku fi ñëw da ngay ne ci sëñ bi bëgg. Jumaa ji dong ba mu koy santaan da nga dégg ci baanu sëñ fa sax mu di ko wax. Te jumaa ji mu defoon ca maa yomba donc ban si ñeenti ban yu mu fa sampan tubaab yi ñëw sempi ko, daal di koy sànni de yóbbu ko ci seen tuurukaayu ndox yi ngir di ko naqaral. Sun borom daal di ko ci fayee jumaay Tuuba ji ak ju Njaaréem, te dañ doon jumaay Njaaréem mooy waañ jumaay Tuuba. Waaw, léegi nag ba mu ko fayee malaaka yi xam parce que tuyaaba ji ca nekk ak la ca ne ci ñoo defoon Kaaba ak Màkka ga ca bu njëkk ba maam sunu Ibrahima sun borom soog ko santaan mook Ismaïla. Boobee nag ñoom it ñaan ko sëñ Tuuba ne ko doona bëgg a ñëw liggéey bi defal ci wurusu yàquut wala defal ko marbu jamaak lépp loo soxla. Mën leen dama am njaboot te bëgg ñu liggéey ci.
Ci alhamdulilah rabbil alamin,
Jinne yi ñëwaat wax loolu mu sant mu waxaat leen loolu. Kon nag bi mu ko santaanee nii dañoon ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk, ku ci nëbbu dootoo feeñ.
alhamdulilah.
Ne woon sëñ Fall nag biñ koy tàmbali mook sëñ Moustapha Mbacké ne ko bu la ci kenn jiitu bu la ci kenn mujj.
Ci
Bi mu ko ànd ak sëñ Moustapha ba liggéey ba sëñ Moustapha wàcc mu continué liggéey bi. Bi mu koy eggalee sooroor bi ñu tuddee Cheikh Ibra ba mu koy def 95 mètres yi ba mu ko santaane tubaab bi da ko dañoo tibb ci suuf yóbbu France ne ko suuf si attanu ko.
Ci
Mun leen dañuy kàcc ci sama tenq su tuut si laa koy taaw. Bañ ko defee bañ koy def ma ngay bindub kaamil ba sooroor bi eggee tase kaamil ba egg mu la sooroor ba des ca ko mu ne ba la ñu ko kuulee nañ ko yëgal dal bu mujj ba.
la ilaha illallah. Dal mujj ba
Waaw, bañ koy kuulee nag kaamil ba mu bind mu ne moom la koy tëjee. Te xam nga boobu mag gi mayu ko muy dox ci escalier yi.
est-ce que
Ñu jënd mu jënd rub ascenseur ca Dakar ñu indi monté ko ci ba mu ci yéegee ba wàcc dañ koy tëj ñaari déggatoo ko ci yéeg jëm ca.
déedéet,
Nga xam ne kon kaamil ba la ñu ubbee ca kaw ba noppi mu tuddee ko Cheikh Ibra nag.
la ilaha illallah alkamal.
Waaw, tuddee ko mu ko tuddee Cheikh Ibra nag sama waajur yu góor daal ci rey ay nag togg saako ci boobu saako yi 100 kilos yi amoon nga xam 50 kilos yi amut. Ñu togg yóbbu ko sëñ Fallou, sëñ Fallou yónnee ci doomi sëñ Touba yëpp, li ci des mu yóbbu ci jumaa ja ak tibal néew ji doole yi. Ajjuma ji déet si sëñ bi ko def di ko def ba am mag ñëw daje ñëw naan ko yaa ngi ci 100 ajjuma xuma la ak lan tee nga noonu dimbali gannaaw nun dañoo defe naan rek boo ko defee wala bu bis bi dee see nga yemale ko ci. Te gannaaw sëñ bi dalay sasi addiya di la sant liggéey sëñ bi laa du fi jóg guddeeg bëccëg. Sëñ Saliou ñaari fan ñett mu gane sa sëñ Mourtala buy tukki jaar fi bu ñibbi si jaar sëñ Abdou Khadre weer bu ne moom da daa nam tee nga war nañ moom ci leer rek sëñ bi nangu këyit xotti ko ne yéen da ngeen a bëgg ku naagu te ku naagu daagu te ku daagu ñu raw la.
Barke Borom Tuuba.
Léegi nag ba ndeetal nag yi ñëwee am na ngóobu mundo mun sëñ Abdou Lahad sëñ Fall doon ngóobloo ca tool ceeb yi. Ban fa demee jënd nañ foofu nag ci poto paquetu warga kii paquetu bi thé vert de Chine bu warga ak peñu suukar wenn boobu peñu suukar 2 kilos bi kii la jar 25 dërëm. Waaw, bi ñibbisee nag sëñ bi woowaat ña ko doon sant ne nag la ngeen ma doon sant de ña ko jëfandikoon ku ci ne yetam la dese muy sàmm sax man nag samay nag dee na waaye deewuñu ci ndigal lañ dee.
Wallahi dëgg la Fall,
Xam nga nag li tax xarum tabaski li ko wóotale ak caawo ndigal laa tax de.
dëgg la tax dëgg.
Waaw waaw,
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
loolu nag moo tax tey jii ba ñuy yóbbaale tabaski ñu yóbbaale añu ajjuma yi itam boole.
Añ ajuma yi nga xam ne kon añ yooyu nga wéyal ba léegi yow.
Waaw waaw, lañ doon yóbbu ci liggéey jumaa ji sëñ Bay Jaxate da koo taalifa ne jumaa ji ak li borom wax jël na xëy jar na xëy na rajax sa bopp toj boole sag yóor ak simon bi tabax.
Waaw. Ah.
Gannaaw sëñ bi laaju yóor yi laaju yóor gi laaju der ji xéewal yi ak ñaq wi la soxla nañ ko jox.
Nga boole tey ji xar yi ak añ yi ak addi yi jëm ci jumaa ji.
Waaw waaw, addi jumaa ji.
Macha Allah, jërëjëf, yàlla na ko yàgg man.
Waaw kay, jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf. Kon dégg ngeen kàddu yi, loolu di soññee bu am solo. Kon taalibe yi nun ñëpp noo ko bokk déggandoo, noonu fonkaat sunu kilifa yi, déglu leen te dégg seen ndigal yi te di ko jëfee, te itam seeni yitte na nekk suñu yitte.
Te it bu kenn yërëm su bopp ci addiya. Xam naa kon message bi ngay tëjee jotaay bi rek, bokki taalibe yi tàllal ñaan.
Ah, sant leen ak gërëm leen rek. Su xam ne wagowu raay foo ko fekk bopp raay ko fa yóbbu. Waaye fi ñu ne kilifa yi sas yi ñuy sas sëriñ ba ak kii dañuy xam ne taalibe yaa tax ñu sas ko ko. Waaye taalibe yaa dañuy xam ne lonk ci kilifa la woon a tax a yóbbu sa wàll sa jëf joti foo jotiwut. Waaw, te foo mën waman taxalax bi waasilin warsal waman taxalax bi ak si in fasal.
Wallaay Fall yaram.
Ko aju ci luy egg da nga egg, waaye ko aju ci lu eggu doo egg.
Déedéet.
Waaw, te dama ñaan foo gis bopp raay wagu raay ko fa yóbbu. Kon nag lan lonk ci bopp bi dem rek jëm ci sëñ bi.
Jërëjëf.
Te xam nga am na ci bu ko sëñ Musaa Ka def ci at yee ba naan ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj.
Ah.
Waaw, xam nga loolu kon kooka ma nga tàmbalee wàññi pastéef boo xaajee sa sas xaaj nga sa pastéef.
Waaw. Dëgg la.
Kon nag nañuy fexe ba muy mat nu ñu raas. Jaajëf.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñu sant gërëm bu baax kon téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan, mbokk yi ñu doon bàyyi xel, ñu ngi leen santaat. Xanaa di àndaat ak yéen di ñaan la Serigne Cheikh mi sama borom Yàlla yàggal ko fi lool tamay ko wér ci barke bi lislaam. Dundam gi amal nañu njëriñ lool. Barke démb rek ci émission bi ma doon def ci télé bi, maa ngi naan damay dégg Serigne Cheikh Fall Mbawar di wax ne koo seen muy dox naan xajatuma ci mbedd mi, diggante ñaari mbaggam yi taxu koy wax.
Déedéet,
Sa diggante ñaari mbagg yi mbedd moo dugg xaj na ci.
xaj na ca kay diggam ak mbedd ma.
Waaye digg ma mbedd maa tax xajatul ci mbedd mi.
Waaw, su jikko ji
Waaw, muy xam-xamu xikam yoo xam ne saa boo ko waxee rek foo ko tuddee nit ñi njëriñ ci. Mbokk yi kon ñu sant ko gërëm ko bu baax, jaajëfal ko, sant ko gërëm bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne.
xam nga xeexu Badar ba dong di ba loolu sëñ bi naan kii kaana yuxoona riyaa kama yuxoona rima wo xanin an sila. Nga xam ne suñu borom gaz motar rek ak kii nuñ koy tuddee missile yeeg grenade lacrymogène yi moo ko jëkk a sànni. Te moom da ko filtré ba nga xam ne julli jëru ñuy masque, waaye nga may seen masque du yàq seen bakkan, du leen wàññi dara.
Laa ilaaha
Te yéefar yi bu ko ci noy bu say poumon gonfale dootu peer, ku mu fekk noy poumon peer dootu gonfale. Ña des dañoo daw ne daaxat alimul arda bi maa raxubat foo laytum mudbiriina ba xajatuñ ci tund wi bay daw di nëbbu, te am na ñuy bàkku ci digg géew ba.
illallaah.
Kon nga xam ne seen jikkoo tee ñu xaj fa.
Seeni jikko tey ñu xaj fa de, wax nga dëgg de. Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Jaajëf jaajëf.
Kon mbokk yi nu taalal ñun ñëpp rek mu ñaanal nu fasaale ci nag mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Bismillah.
Fi ne mbër moo gis ñu dóor ko mu xool stade bi defe ne stade bi wëndeelu, korpeñ ba wëndeelu bopp ba.
Tàllal leen te amiin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin Fall, amiin yaa rabbal.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Sama xol sedd bu baax.
Jërëjëf.
Taxawaay rafet.